Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak liggéey bu am solo bu nga xamante ni ñoom waa brigade bu Diamniadio amal nañ ko ci fànn wa nga xamante ni daal dañuy xeex lépp lu jëm ci trafic de drogue fii ci diwaanu Sénégal. Ci ab opération bu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal 22 ci weeru juin atum 2025 bu ngi nekk nag, waral daal ñu teg loxo ñetti ki ay samba boo yu nga xamante ni nag ñooñee ne dañ leen ràññee loolu ca la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum trafic de drogue. Kenn saaka nga xamante ne nag moom moo nekk ca bopp ba, ñu jàppee ko sax ci punkal yu nga xamante ne daal ñoom ñooy dugal drogue boobee fii ci diwaanu Sénégal, di ab nationalité guinéenne diwe ki turu Ibangura. Moom nag ak ñaari naataangoom yoo xam ne daal ñooñee ne ay sénégalais lañu, kenn ki doo ki turu Asar, keneen ki M Jara. Ñoom ñëpp gendarmerie teg na leen loxo nag, fekk ci ñoom daal 268 ci ay itam daal kepaas yu nga xamante ni daal nag loolee ay xeet drogue la yu nga xamante ni daal nag loolee ne da nga ko doon jëfandikoo nag ngir di ko dugal ci biir askan wi. Waaye itam sax nag ay sujet yu nga xamante ni nag loolee ne bokkoon na ci seen jumtukaay yu nga xamante ni nag da leen doon yombalal ci mbirum trafic de drogue boobee ne. Lu ci mën ci am daal nag ñooñ jamono bi jàpp nañ leen, placé leen en garde à vue. Loolu nag waa gendarmerie ñu ngi ko réussir gannaaw ay renseignement yu nga xamante ni jot nañ ko ci askan wi daal ngir gën leen mën a dimbali ngir nag teg loxo yéen ki ay def ko ñaata fi nga xamante ni daal drogue boobee ne ñoo koy dugal fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, dañuy àddu ba tey rek ci mbiru ka nga xamante ni moo fi nekkoon njiital kër gi di ANAMO, di Maodo Malick Mbaye. Moom nag nee nañ démb daal demoon na fële fa nga xamante ni daal moom moo di ca bërëbu pôle judiciaire financier daal ngir demoon nag itam ñu war ko déglu ci ab dossier bu nga xamante ni daal daf ko daal di ñeel. Moom daal nee nag dañ ko daal di convoqué woon daal ci mbirum benn détournement bu nga xamante ni nag toll na ci 500 million ci suñu ay koppar foofee ne ci ANAMO nga xamante ni moom moo ko daal di jiite woon. Lu ci mënti am daal nag ay fournisseurs yu bëree bëri daal ne nag ñooñee ne dañ leen impliqué woon ca la nga xamante ni moom moo di dossier boobee ne. Waaye daal nee nañ nag moom mi nga xamante ni moom moo di Maodo Malick Mbaye daal nee nañ nag moom moo demoon présenté wu sax fa li nga xamante ni moom moo di ca bërëbu pôle judiciaire financier ngir nag ñu déglu ko ca la nga xamante ni daal moom moo jëm ci dossier boobee ne. Lu ci mënti am daal nag moom Maodo Malick Mbaye, bu nga sukkandiku daal ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko rek, neen daal moom mi démb daal bi mu demee ñu déglu ko pare ñibbiwaat na fële nga xamante ni moom moo di ci këram. Foofu daal la xibaar yi tolloogum jamono bi ni. Mbokk yi itam rek dañuy daal di àddu rek ci itam nag front bi nga xamante ni daal moom moo ŋànk force alternative bi nga xamante ni daal moom moo jiite liggéeykat yu nga xamante ni daal ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal, ak itam sax ay mouvement yu nga xamante ni nag ñoom ñëpp ñoom ñoo lëkkaloo démb nag ci altine ji yemoo woon ak 23 ci weeru juin atum 2025. Ne nag ñoom ñi daal déposé nañu ab lettre bu nga xamante ni daal jébbal nañ ko préfet bu Ndakaaru Ndiaye nag ngir yëgal ko ab organisation boo xamante ni daal marche pacifique lañ bëgg a amal ngir daal itam nag ñaxtu la nga xamante ni daal moom moo jëm ci yenn dàkk yu nga xamante ni ñu ngi koy dàkk ay liggéeykat fii ci diwaanu Sénégal. Waaye tamit daal lu jëm te daal ci mbirum liberté daal loolu lépp daal ne nag bokk na ca la nga xamante ni nag ñu ngi koy xeex ci marche boobee nga xamante ni daal bëgg nañ ko amal 27 ci weeru juin atum 2025. Nee nañ nag manifestation boobu daal li nga ko jàpp rek moo di diggante 15 heures jëm 19 heures fële nga xamante ni daal moom moo di ca rond point Liberté 6 jëm daal station Total jëm fële nga xamante ni daal moom moo di ca VDN ba. Loolu daal nag nekk daal ab marche boo xamante nag neen daal amul xeex, amul xuloo, amul xiiroo, amul ŋaayoo. Ñoom daal li ñu bëgg a def rek daal moo di yëgal kilifa yi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk fii ci biir dëkk bi daal ngir daal ñu gën a xam bu baax a baax ak yelleef yi nga xamante ne nag ñoom liggéeykat yi ñu ngi koy xeex fii ci diwaanu Sénégal. Waaye itam sax nag am bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum liberté d'expression. Mbokk yi, ñaari chauffeur, kenn ki di ki turu MG, keneen ki di ki turu BB, ñoom ñaar nag jàpp nañ leen fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Thiénaba. Ñoom nag li leen jàppale moo di daal doon ger ab alkaate bu nga xamante ni nag dafa nekkoon ci kaw tali bi. Xibaar yi nag li mu sukkandiku ci ñoom daal moo di daal ñoom nee nañu ñaari chauffeur yi daal dañoo fekkoon nag ab gendarme bu nga xamante ni mu ngi doon liggéey ci kaw tali daal. Neen sax kenn ci ñoom daal moo daal di jël la nga xamante ni moo di 400 dugal ko ci ab këyit nag bu ko jébbal noonu sax la ko takk dem nag daal di jàppee arrêté ko yóbbu ko fële nga xamante ni daal foofee ne la mbaxane doon. Ñoom ñaari chauffeur yëpp daal nee nag yoon daan na leen 2 weeru kaso yu nga xamante ni daal nee nañ nag loolee ne li leen di toppee moo daal bëggoon ger ka nga xamante ni nag moom moo di ndawalu yoon bu doon liggéey ci kaw tali bi.
Mbokk yi, ba tey rek ci xibaar yi, dañuy dem fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Kaffrine nag, daal di àddu ci xeexu mag ak rakk bu nga xamante ni daal moo fa amoon ba sax ki nga xamante ni mooy ki turu Mbay moom nag nee nañ sax jamono bi mu ngi ci loxo yoon gannaaw bi mu faatee rakkam jooje daal nga xamante ni mu ngi toll ci 34 at. Ñoom ñaar nag ba tey daal mënaguñoo xam bu baax a baax ana lan moo daal di sabab la nga xamante ni daal moom moo jëm ci lii di xeex boobee ne. Waaneen daal nag moom neen daal ab itam semmale ji daal di koy dóor ka nga xamante ni nag moo di rakk ji, mu daal di fay jaare daal di faatu. Lool nag moo waraloon sax doo yoon daal di dugal liggéeyam ci la nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal nag, ka nga xamante ni moom moo di Bàcc Mbay daal di ñàkk ba kanam. Ka nga xamante ni nag moo def loolu daal di mag neen sax jamono bi jàpp nañ ko ba démb sax ci altine ji lañ ko daal di présenté procureur de la République. Mbokk yi, démb yemoo woon ak 23 ci weeru juin atum 2025, nekkoon altine nag foofee ne ci diwaanu Caaroy tàngoon na jër, ndax daal neen nag ay ndaw ñoom ñoo génn baare nag la nga xamante ni nag moom moo di route nationale numéro 1 fa nga xamante ni daal moo toll ci cinéma bu Caaroy. Ñoom daal nag li ngi doon itam nag ñaaw rek moom moo di daal la nga xamante ni nag moom moo jëm ci yenn ci ay projet yu nga xamante ni daal dañ ko doon taxawal ngir dëkk boobee ne. Waaye nag loolee day neen daal yoon bi nga xamante ni nag yéex na loolu. Loolu nag moo waral sax jamono bi ñoom ñii di xale yu ndaw yi, askan wi nag daal di jóg nag ngir xeex loolee ne. Waaye tam sax nag yenn ci ay jafe-jafe suuf yu nga xamante ne dañ koo nemmeeku foofee ne nga xamante ne nag moom moo di ca diwaanu Caaroy. Lu ci mënti am daal, ñoom takk der yi ñoo ñëw rek ngir daal di nag itam disperser la nga xamante ni moom moo di mbooloo moomee ne xawoon na saxal la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum dem ak dikk bi. Keneen sax ku doon dem ba ñu jàpp ko fële nga xamante ni moom moo di ci aéroport international Blaise Diagne moom moo di activiste bi di ki turu Ousseynou Seck, ñu gën koo xam ci Akhenaton. Moom daal nee nañ sax libéré nañ ko démb ci altine ji gannaaw biñ ko itam dégloo fële nga xamante ni daal moom moo di ca bërëb bu division spéciale bu cybersécurité DSC. Moom daal neen daal ci ab plainte bu nga xamante ne nag kii di Mohamed Dieng bu nga xamante ni daal neen nag xam nañ ko loolu ci procédure judiciaire bi nga xamante ni daal moom moo ñeel mbirum ki fi nekkoon directeur général bu LONASE di Lat Diop. Lu ci mënti am daal nag nee nañ sax moom mi nga xamante ni moom Akhenaton daal bàyyi nañ ko jamono bii nii mu daal di ñibbi ci ay këru mbokkam. Lu ci mënti am sax nag ay xibaar daal lu ñu xam ne rek moom moo di ka sax moom mii di Akhenaton daal neen ndax ci aéroport international Blaise Diagne lañ ko daal di tegee loxo. Mbokk yi, dañ ko dégg rek ak itam nag jàngalekat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ca lycée Jules Sagna bu Thiès. Ñoom itam nag démb gannaaw sax la nga xamante ni moo fi xewoon ci fan yi ñu weesu ñeel daal ay ndaw yu nga xamante ni élèves lañu dañ doon jàng foofee ne ci lycée bu Jules Sagna. Ñoom ñëpp daal ba ñu leen jàppee bàyyi leen nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di jàngalekat yi démb daal ci altine ji amal nañu ab toogaanu waxtaan jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Gannaaw nag situation yëpp yi nga xamante ni daal moo fi nekk nag, ñoom jamono bii seetal nañ seen bopp ñoom ñi nga xamante ni ñoo di jàngalekat yi nag. Gannaaw sax ñu ñuy ruumandaat sax ndax mbir mi jegewul ci ñoom, ñoom jàngalekat yi daal li ñu jàppale mooy daal mbir mi nag jamono bii enquête bi dafa war a dem ba ñu xam bu baax a baax ana kan moo génnee la nga xamante nag moo di mbir moomu daal di koy jox ñi nga xamante nag ñoo di ndongo yi. Lu ci mënti am daal nag ñoom dalal la ñu xel askan nag ñoom ñii daal takkeewuñu laalewuñu te la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomee ne. Mbokk yi tamit dañ ko dëjee fa la nga xamante ni nag moom moo di ki diwaan Touba Mbacké, ab xale bu nga xamante ni daal nee nañu ci ab foos la daal di dugg daal di faatu. Loolu nag daal nekk nag mbir mu nga xamante ni jaaxal na loolu ay mbokk xale bi, ndax ba tey daal xamaguñu ana lan moo waral jéey boobu ne ba mu daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am daal mbokk yi, fi laa ko tëjee. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaar yi. Am nañu mbégte kontante nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, mooy noonu seen fait divers du jour tey niñ leen ko junjee sànq, dañuy dem fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Touba. Ab xale daal di ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni nag moom moo di daal ab foos. Loolu daal la xibaar yi daal di xamle ni mu demee li ci xew. Loolu lépp mbokk yi dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu, ñu bàyyi la ngeen teewlu ko.
Fallou Diouf, mu ne ko Fallou Diouf lu ngeen jotee moom leen dàq xeer.
Loolu yan heure la?
Bi ñu ñuy waaj julli takusaan, man damaa jóg sangu rek jàpp julli. Fi ma sëgg di julli takusaan la sama doom bu neew ne ma Aliou Niang gaañu na. Ma daggal ko saaga ni ko Aliou Niang gaañu mun ta wax ak man léegi nga ne ma Aliou Niang gaañu na. Mun ma Aliou Niang gaañu na. Man ko Aliou Niang gaañu, mu ne ma gaañu na. Ci laa delloo ci kër gi jooy, munu ma génn ki jooy. Sànq ba léegi ma demee seen kër damay jooy ndax fii la mu joxante.
Tàkkusaan pare bi ñu jëlee tàkkusaan, moo toog si biir kër dégg jigéen ñi yu xam na xale bu dem si baaj bi. Si place yi si laa daw ñëw fekk nit ñi jël paan ne dañuy tànq pour jénnee ko, ma jël seel bi dugg soobu si biir jénnee ko.
Yow yaa ko génne, yow yaa génne Aliou Niang?
Maa ko jénnee, waaw. Maa ko jénnee, waaw.
Kon kër gi nga xam ne moo nekkoon en chantier.
Ak kër gi nga dëkk ñoo taqaloo.
Ñoo taxaloo, waaw. Kër gi ne nekk en chantier, kër gi ma dëkk ñoo taxaloo, waaw.
Nan ngeen def ba génne ko?
Non, damay dugg rek, bi ñu ñëwee egg si ñu ne ñu ngi ci biir baaj bi. Gars yi di tànk, ma daal di jël échelle bi, ñu jàppale ma dugg. Ma duggee wër baaj bi, làmb ba daj ko rek, jénnee ko mu jénn.
Yow yaa dugg ci biir baaj bi, xóotaayu baaj bi noonu ko mën a expliquer?
Xam naa man bu ma duggee moom, bu ma taxawee damay jeex tàkk si baaj bi.
Da ngay jeex tàkk.
Damay jeex tàkk si baaj bi, waaw.
Da koy dugg, yow rek yaa ko génne?
Man ak beneen, am na beneen booy bu ma jàppale woon bu duggoon ci biir, bu doon dugg.
Kon boobu police ñëwagul.
Non, boobu police ñëwagul.
Ma julli tàkkusaan ba pare, toog yor sama kurus di wér du quoi, ci laa dégg yuuxu yi. Mais nag comme parfois je pensais que am na mécanicien yu nekk ci côté bi, dama jàppoon ni ñoom la ñooy yuuxu quoi. Ma toog, après ma déggaat yuuxu yi, ma taxaw ci balcon bi, gis nit ñi di daw. Ci laa wàcc laajte, ñu ni ma Aliou Niang, nee nañ Aliou Niang moo dugg ci bassin bi nekk ci chantier bu nekk ci côté bi. Oui. Et que man j'ai essayé, xam nga, pour xool, pour mesurer ko, mais su ma juumal ëpp na 2 mètres 50. Ba pare mu fees. Xale bu am 8 ans bu ci duggee, pour mu génn loolu day jafe. Man tax jàpp naa ne man mag bu ma ci duggoon te mënuma fay, du ma génn. Kon léegi ci la ñu jéem a jigéen ñi, bi may ñëw man maa ngi fekk jigéen ñi yor seen ay paan di tànk ndox bi di ko wàññi pour nit ñi mën a dugg génne ko. Biñ ko tànkee ba wàññi ko, génne nañ ci ay paan yu bëri, ah, génne nañ ci ay paan yu bëri. Après nag ci lañ am suñ benn copain bu dëkk fii, dëkkandoo, moom moo daw dugg parce que dañu teg échelle, mu dugg ci biir, ci la ko génnee. Mais bi ñu ko génnee, malheureusement fekk na xale bi décédé na quoi.
Lan ngay wax kilifa yi?
Waaw, en fait problème bi pour man c'est pas la première fois muy am Touba. Rawatina quartier Jannatul Mahwa, li mu fi am bëri na. Donc mën nañu c'est un phénomène récurrent. Il faut que nag ñi nga xam ne ñoom ñooy les autorités locales yi sax laay njëkk a wax bala maa wax les autorités étatiques, ñu jël ci ay mesures. Xam nga, parce que mënatuñu continuer nit ñi commencé seeni kër ba pare bàyyi ko noonu, abandonné ko ba pare, bàyyi fa ay bassin yoo xam ne dafa remplir. N'empêche xale yi mën nga ni mën nañ war nañ leen a mën a téye, mais tamit ñoom am nañ ci une part de responsabilité. Parce que boo tabaxee, buñ la boo jëndee sa kër di ko tabax, mu nekk yenn, mu nekk chantier, nekk ci koñ boo xam ne dafa am ay xale, il faut que tamit nga am ay mesures de précaution yoo xam ne yow da nga koy jël. Mooy ça veut dire que ni nga tëj kër gi ba heure boo ko soxlaa nga ñëwaat ubbi ko, def ci li ngay def, boo paree tëj ko. Yooyu yëpp bokk na ci ay mesures yoo xam ne ce sont des mesures de précaution yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo moom chantier yi war nañ ko jël. Bâtiment bi mi ngi en chantier, bu ngeen xoolee bâtiment bi mi ngi en chantier. Waaw, donc.
Ouvrier ñi ngi fi doon xëy?
Non, je ne pense pas, parce que man wax dëgg Yàlla li ma fi yendu bëriwul. Su ma xëyee damay dem liggéeyi, su ma wàccee heure bi ma fi ñëw tamit du ma ko seetlu, mais peut-être ñeneen mën nañ def témoignage boobu, mais man je ne pense pas que ñu ngi doon xëy si. Waaw.
Lan nga am comme information? Est-ce que Aliou Niang dafa?
Bon, loolu moom tamit moom jotuma ci, amaguñ ci lu leer. Liñ ma jot a wax daal mooy am na fa booy yu mu àndalan, mais booy tamit kenn mënul surtout booy, ndax affaire bu amee booy dañuy daw génn, ba tax na kenn xam man boo xamaguma kan ak kan la àndalan ba dugg si biir affaire bi. Mais duggaluñ ko fi moom, xam naa ni fee nekkan di foog affaire yooyu, waaw, noonu la.
Kon jàpp ngeen ne yàgg na ci bassin bi ngeen doog ko yëg, wala dafa dugg rek ñu yëg ko?
Waaw, jàpp naa ne yàgg na si nag, ndax man fekk naa fi ay nit te ñoom fekk dañ doon lii ba bassin bi pour wàññi ndox mi pour bëgg ko sowee, mais yàgg na fi moom, yàgg na fi, am na xam naa war na fi mat ay 10 minutes moom. Non, waa koñ bi ñoo def seen i affaire, ndax fekk naa fi benn maçon boo xam ne nii xam naa da see yem quoi, mook ay éléments ñoo duggoon si, waaw, tàng ndox mi ak booy. Après ñu si lañ ko génne teg ko noonu, après woo sapeur quoi.
Après police ñëw.
Waaw, après police ñëw, après sapeur ñëw. Benn ASP sax ci Baye Sall.
Ci koñ bi.
Waaw, moo ñu jàppale bañ yooyu yëpp mën a yemb.
Ok.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Di leen di ko jaal ay mbokkam bu baax a baax, ndax nag yéen saa nag dañu naan Yàlla moom ndogal bu ñëwee kenn mënu ki dara, te nag dee moom buy ñëw day bette anam bu ne lay ñëwee. Yenn saa yi nit yéeg ci otoom dem dëkk ak dëkk du àgg fa mu jëm, ndax ci accident lay faatoo. Yenn saa yi nit toog biiram di liggéey mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Yenn saa yi nit yéeg ci moto di liggéey mu def choc daal di faatu. Kon nag dañ koy delloo itam rek ci ndogal Yàlla, waaye yenn saa itam daal pour plus de mesure yi nga xam te ne daal war na mën a itam aar sécurité askan wi ci surtout ci kër yi, nañu xoolaat daal ni ñuy itam dak defaree yenn ci ay mbir yoo xam te ne daal yenn saa yi nañ ciy sóor sécurité doomu aadama yi. Mbokk yi, moo ngi noonu, li moo nekkoon tey seen fait divers. Waaye nag mbokk yi, du ñu daaneel ndax dañuy ñëw ak yéen def ci la nga xamante ni daal moom moo di seen fait divers du jour bi nga xamante ni daal fan yëpp ñu ngi koy teg, wala cas social du mois, mu nekk daal La nga xamante ni rek moom moo jëm ci xale bii di Ndeye Amy Sène, ndax xale bi daanaka gis nañ ni que maanaam boobu ba léegi ñu ngi ci, waaye alhamdulilah jamono bii ñuy wax ak yéen ñu ngi ci 512 000 francs CFA, maanaam 100 000 yu teg 2400. Kon nag mbokk yi, bu ñu itam nag yokkaatee parce que tuuti rek incha allah am nañ yaakaar ni que ci semaine bii xaalis boobu dina mat, ndax nag nee nañu 800 000 francs CFA moo ko war a faj. 800 000 yooyu nag boobu ba léegi yéen a ngi joxe seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen téeméer, seen fukki junni, seen junni, seen ñeent téeméer, seen 40 ngir ret kaa bi mën a mat mbokk yi. Kon xale bi daal 800 000 moo ko war a faj. Xam naa niñ koy defee rek aadawoo ko rek, dañ leen di itam nag tegalaat, ndax amaan du ñàkk nga xam te ne tey jii kat moom mii daanaka tey la koy soog a déglu mu xam ban xale la ñuy wax ak itam nag lan moo ko dal. Kàddu yaayam jàngoog mbokk yi.
Fu ne ma fay dugg am problème mu xaalis lool sax, sonn lool, lu ma amoon yëpp jaay naa ko man samay mbokk sonn nañ, sonn naa ci. May nekk daanaka dugg ak moom rek, fu ne ma lañ dañ ci dem fa. Ordonnance sax ma am problème bul jënd ko. Fu ne laay dugg, fu ne laay daanu, fu ne laay dem.
Moom naka nga seetloo feebar bi ci moom? Moom bi mu amee ñaata at la ko feebar bi commencé dal?
Feebar bi kay xam naa dafa lu ma ko yéex a seetlu, waaye yàgg na ci moom. Waaw, am na 5 at ci moom. Ma nekk ak moom daanaka ko jóg fu ne ma lànk-lànk dem ak samay mbokk, fu ne ma dem fa, fu ne ma dugg fa. Baayam daal teel a wàññeeku, magam bu góor may dem ba yaakaar magam bu góor Yàlla def la ko neex yóbbu ko moom, feer bi dal ko xawma ko woon, mu dem ba làq moom it.
Magam tamit lii moo ko daloon?
Waaw, magam lii moo ko daloon, moo ko yóbbu.
Magam moom bi muy am ñaata at la dal gi daal?
20 at la am dem, 20 at yi ma sëkk ci la dem.
Da doon jàng wala doon liggéey?
Doon liggéey menuisier bois, waaw.
Moom naka la doon dundee ak feebar bi, gis itam rakam ji feebar?
Feebar bi génnul fenn ci moom. Feebar bi génnul fenn ci moom, moo ko daan gis ko indi sama rakk bu jigéen bi dina ko jàppale dëgg Yàlla. Sama rakk bu jigéen bu ñëwee, sama rakk, sama doom bu ko jëlee, sama rakk bu góor rek, sama rakk bu jigéen moo ko daan yóbbu di lijjanti moom di ko faj, ñu ñëpp ñuy boole rek di lijjanti di faj. Xale bi daal ku ma ci dimbal te Yàlla tax laay sàkk moom. Li ma ñàkk xaw ma nu mu toll ci xaalis, ëpp na 100 000 li ma ñàkk xanaa million jege na ko. Li ma ñàkk ci moom ëpp na million de. Li ma ñàkk ci moom de ëpp na million, damaa dem ba sonn trop. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko, si natt yi ma bokkoon tegg naa ko, lépp jaay, lu ma am yëpp def naa ko ci moom. Chaque semaine bu ne ma lijjanti jënt ko, garab yi mënta teg, garab chaque semaine bu ne ma lijjanti, sonn ba lool, sonn lool. Fu ne laay dugg mu soog ko am, ndax garab mënta ñàkk, garab moom mënta ñàkk. Garab bu toogee bis naan ko feer bi, ko toogee bis naan ko guddi gën a sotteeku, bu toogee bis naan ko da nga gis bëti roññeeku, bëti roñ, bëti di jooy. Moo tax garab fu ma toll ma lijjanti xaalis di ko jënd. Goitre moo ko dal. Goitre, xam nga goitre daa metti, xaas la, feebar xaas la, goitre feebar xaas la. Te awma benn mbokk, awma benn moyen bu ko mën a faj, yaakaaruma kenn, yaakaar Yàlla ak Yonent bi ak doom jullit Yàlla yu ma dimbal Yàlla rek tax. Ah, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko de, yaakaar rek laa am, Yàlla am loolu moom bëgg naa moom wér ak jàmm salaam, waaw.
Ñaata ci xayma moom moo koy faj?
Waaw, 800 000 moo koy faj, waaw, 800 000 dama ko amee yaakaar naa sama doom wér.
160 000.
Waaw, ma ko amee sama doom wér.
Loolu moo ñaata ci wolof? Waaw, 800 000.
800 000 sama amee sama doom wér.
D'accord.
Maa ngi koy sàkku ndimbal nag, képp ku ma dimbal Yàlla tax xale bi ko sauvé, yal na la Yàlla fay. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit bu ma dégg na ma dimbal te Yàlla tax, sama doom daa bëgg mu wér. Am 15 at Yàlla jàpp ko, maa bëgg képp ku jullit di képp ku ma dimbal Yàlla dimbal la. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit mu ko ma tànn na ma dimbal te Yàlla tax.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, numéro Wave bi 75 la 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi nga xamante ni daal ku ci tàbbal sab ñàkk Yàlla boo ko ñàkkati, ndax daal objectif bi yaakaar naa at daanaka léegi ñu atteindre ko, muy 800 000 yi nga xamante ni daal moom la ñu sàkku ngir mu faj xale bi. Xeebuñu téeméer, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu fukki dërëm, ndax nag bu matee rek incha allah loolu lépp yéen seen ndam lay nekk mbokk yi. Kon nag saa si tembe ñuy wax ak yéen daal ñu ngi ci 512 000 francs CFA mbokk yi. Amaana daal bu ñu góorgóorluwaatee tuuti, wala sax yow mi joxe woon boo joxe waatee téeméer wala nga xaaj ko sax, amaana itam incha allah mbokk yi fii ak semaine bi ñu nekk dinañ fi ñëw kat ne xaalis bi mat na, ñu jël ko yóbbul ko ka nga xamante ni moo di yaayu xale bi ngir nag mu yóbbu doomam daal di faju ji mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante mbokk yi nag ba ñoo daaneel nuyu leen bu baax a baax fu waaye nekk ci biir réew mi ak ci biir. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, nuyu ko moom njabootam yëpp macha allah. Suñu papa Alaaj Mamour Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, suñu yaay Adja Mada Diop depuis Mbour 1 Thiès moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Waaye nag itam nag fàttewuñ benn yoon suñu papa Alaaj Cheikh Thiam moom itam depuis Italie ñu ngi koy ziar bu baax a baax, jox wàccuwaayam, ñaanal ko Yàlla moom njabootam yëpp macha allah, di leen ziar bu wér macha allah.
Di nuyu itam bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Alamine, di ko ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Waaye tamit nag mbokk yi itam nag noonu la ñuy nuyoo sama jigéen bopp Jaata Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu ak sama jarbaat yi ci kër ga yëpp, macha allah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax mbokk yi, nuyu suñ sëriñ Thierno Ibrahima Dia, nuyu ko bu baax a baax moom itam, jox ko wàccuwaayam, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Abdou Khafour Ndiaye, astafurlah, Abdou Khafour Diouf, bala ma naan ah tey nag maa sant leen sa sant wul Abdou Khafour Diouf, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Abdou Aziz Seck borom Nimzaat maa ngi koy nuyu. Abdoulaye Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi koy ziar. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, ak Valérie Diatta. Ah nuyu itam bu baax a baax Adja Ndeye Codou Diagne, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakko, maa ngi koy ziar. Sama nijaay Ali Thiam moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amady Karasow moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah Amadou Demba Ndiaye borom Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ahmed Ba ah moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax borom Ngaparu. Nuyu itam bu baax a baax soxna Amina Salma Dieng, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Aminata Dieng borom Maroc moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Ana Afia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ah soxna Awa Xuna Siru moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi koy nuyu. Babacar Seck États-Unis moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bilal Sey Barñi maa ngi koy nuyu. Boubacar Diallo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Sow moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Ndeye Diallo moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Cheikh Ahmed Yane Faye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Chérif Alhassane Salman Haydara depuis États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibou Yemane maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Kumba Diop Nord Foire maa ngi koy nuyu. Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jéena bu Mbaalo maa ngi lay ziar. El Hadj Mamadou Soumaré sama pa bopp moom itam ak itam Jaamu Tukulóor maa ngi koy ziar. El Hadj Kéré maa ngi koy ziar. Elimane Sarr sama goro bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi koy nuyu bu wér. Ibrahima Mbodj borom Suisse moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Thiam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah nuyu itam bu baax a baax Idrissa Lo maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Ismaïla Thiam borom Ismaïla Tall borom Rosso. Ah nuyu itam bu baax a baax soxna Rama, waaw di doomu soxna Ndey Monaco moom itam maa ngi koy nuyu. Noonu itam nag laay nuyu itam bu baax a baax soxna Ndey borom Monaco moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Bousso borom Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Malick Sène maa ngi lay ziar. Ah Mama Yacine Gueye borom Tëngéej moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Maam Jaara Ndiaye borom Maroc, madame Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndion Ndion Kaana sama waa ji ziar naa la bu wér ak itam Pape Sène sama waa ji. Ah Maodo Anne sama doomu baay maa ngi koy ziar. Madame Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Hadja Marika borom Vélingara ma astafurlah borom Ziguinchor maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah nuyu itam bu baax a baax Massar Dieng Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Mbaye Diassé sama waa ji moom itam nuyu naa ko bu baax a baax. Mbay Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Khady Diop borom Koungheul moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Hadj Modou Habib Seck ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mor Ngom borom Portugal maa ngi koy nuyu. Ah Hadj Modou Samb maa ngi koy ziar. Mor Diop borom Joal maa ngi koy ziar. Ah Mor Mbuub moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Hadj Moussa Dia borom Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Moussa Diop borom Jendeer maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah nuyu itam bu baax a baax Moustapha Mbaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndey Badiane borom Vélingara maa ngi koy nuyu. Ah Ndey Ndiaye Monaco moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeysaan nuyu itam bu baax a baax, macha allah. Ndiasse Meng maa ngi koy ziar. Oumar Ndiaye maa ngi koy ziar depuis Mbour. Oumar Sy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Sow maa ngi lay ziar borom Allemagne. Pape Gora Sey borom Thiès maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax El Hadj Sada Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Salamata Baro depuis Xayra Laaw maa ngi koy nuyu. Nuyu itam bu baax a baax Saliou Seck moom itam sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Badou Silla maa ngi koy nuyu. Serigne Dame Silla moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Guissé ziar naa ko bu baax a baax. Soxna Thiané Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak Thierno Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire nga xam ne nag jamono bii mu ngi fële nga xam te nag moom moo di ca diwaanu Gabon, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Waaye nag mbokk yi itam nag fàttewuma leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ànd ak ñun ci commentaire yi bis bu nekk. Itam soxna Dior Fall Ndiaye moom itam dañ koy nuyu bu baax a baax ndax bis bu nekk noonu lay ànd ak ñun moom Dior Fall Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di itam nag bégg bu baax a baax itam nag ka nga xamante ne itam nag moom moo di Aïssatou Kane di ko ziar bu baax a baax moom itam. Waaye nag mbokk yi bëgg itam bu baax a baax itam nag ka nga xamante ne nag moom moo di soxna Awa Hounachir moom itam ci commentaire yi, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax kii di Amadou Dieng Bourama Gassama, nu itam bu baax a baax Mbay Ndaw maa ngi koy nuyu bu wér. Nu itam bu baax a baax Jaaratu Daat moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Valérie Diatta maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Amina, waaw sama yaay boobu Aminata Diop depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Lahaat Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Cissé Pape sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Burama Gassama yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax maam Fatim Mbay, waaw maam Fatim Bey moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér.
Nuyu itam bu baax a baax Moustapha Fall, maa ngi koy ziar bu wér. Ali Thiam Sey Bilal moom itam ñu ngi koy nuyu, ak itam Fatou Danfaxa ak képp koo xamante ni daal mbokk yaa ngi bàyyi xel. Mbokk yi nag di leen fàttali mën ngeen dugal seen itam nag Wave bi nga xamante ni daal moom dañuy jàppale kii di Ndeye Amy Sène ki 77 618 62 08, boobu mooy Orange Money bi, wala 75 525 52 16, boobu mooy Wave bi. Ngeen itam nag dugal ci bu baax a baax rek mbokk yi. Nuyu nag borom kër gi di Omar Seyli nga xam ne nag mbokk yi liggéey bi daanaka bu yembee moom moo nekk ci xarale bi ak ña nga xamante ni ñu nekk ci ginnaaw yëpp mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah mbokk yi. Waaye nag mbokk yi fàttewuma sama xaritu bopp Alaaji itam Ibrahima Gueye bëgg fàllu borom Italie, di ko ziar bu baax a baax mbokk yi. Ziar nañu bu baax a baax mbokk yi. Rendez-vous suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.